Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci njëriñ yu am solo yi ñu baaxoo ànd ak yéen, te lépp ñu di ko sukkandikoo ci Alquraanul Karim ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Secret bi ñu leen fas yéene andil tey nag di secret bu am solo boo xam ne Suuratul Waaqia la ak aaya buñ koy booleel rabbale leen ñoom ñaar, muy secret bu yéeme lool, rawatina weer wu am solo wi nga xam ne moom lañ nekk di sahru rajabul fard. Ñu ciy ndokkeel jullit yépp te ñaan Yàlla defal nu ngëneel yi mu làmbool te may nu mu yàgg nu fee fekk nu yàgg koo dundal ci barkeb Alquran. Ginnaaw loolu, maa ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah, yow mi may seetaan tey. Am yaakaar ne di nga ma fay nuyoo ci say commentaire, ndax nuyoo dañ koo sopp, waaye fay nuyoo farata la ci Alquran. Wa iza xuyitum bi taxiyatan fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Ginnaaw loolu, dangay bind Suuratul Waaqia: Iza waqaatil waaqiatu laysa li waqaatiha kazibatun xaafidatun rafiatun, ba mu àgg. Waaye dafa am noo koy bindee. Bala ñoo ñëw ci secret bi sax, ñu fàttali leen ne yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne képp koo xam ne mi ngi def guddi gu jot mu jàng Suuratul Waaqia benn yoon, ak ñàkk du ko gaaral mukk. Suuratul Waaqia saar bu yéeme la, mbokk yi. Loolu ñu baaxewaale leen ko ci wax yonent bi ci saar bu tedd bii. Su ko defee nag, da ngay bind Suuratul Waaqia aaya bu nekk. Misaal tey, boo defee iza waqaatil waaqiatu, nga teg ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin laysa li waqaatiha kazibatun, nga defaat inna haza la rizquna ma lahu min nafadin xaafidatun rafiatun inna haza la rizquna ma lahu min nafadin, ba saar bi àgg lépp. Noonee nga koy toftale. Ku ko mën na ko def, ku ko mënul na dem ci ku ko man mu defal ko ko, incha Allahu taala, ndax kenn du ko def ba noppi te gisoo ci tawfiix. Wërsëg wu yaatu lool moo ko tax a jóg. Waaye bala ñoo ñëw ci utilisation bi, ñu fàttali leen ki nga xam ne dafa bëgg a leerlu ay mbiram, listixaar gu leer, xam sa biddiw, sa tabia, say sarax, say gàllankoor, bi maanaa listixaar général, wala sax ki nga xam ne dafa yittewoo jaaru bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy joxe, mu aju ci wàllu wërsëg, bayre ak protection, nga xam ne nit ki waxtu wu biddiwam di fenk, waxtu boobee lañ ko koy liggéeyal. Garabu kër gi garab la goo xam ne kàttan lay def ci nit ki nga xam ne dafa néew kàttan, da koy dolli kàttan, di faj li nga xam ne mooy néew kàttanam ba mu denc ci moom définitivement, tey fajaal yeneeni tawat yuy bokk na ci liy gaaral tawat jooju, lu mel ne ndoxum si teg hémorroïde, day dindi seere. Ginnaaw boo defee secret boobu ma la wax nag, boo ko bindee ba noppi, nga boole ko parfum bu amul alcool, saa yoo xëyee nga di ko sangoo fajar wala guddi, incha Allahu taala. Moom secret bu yéeme boobu nga xam ne moom la ñu leen jox. Ginnaaw loolu nag, ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi bu fekkee Alxuraan ji ñu la jox nekk na loo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel. Bu la secret bi neexee, ñi ngi lay ñaan nga aimé ko. Bu la neexul tamit, nga bindal ñu ci say commentaire, incha Allah. Yaakaar naa ne loolu moom kenn du ko bind, ndax li ñu leen di jox xam ngeen ne lu wér a wér la. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Li ci jub ci Yàlla la, lu ci nekkul noona ci man la, ngeen baal ma te jéggal ma ko. Waaye secret bi moom mat na moom. Léeg-léeg da ngay dugal secret ba noppi, nit woo la ne la ndax noone képp lañ koy defee, amut leneen. Di joxe secret boo xam ne danga koy nëbbu, loolu amul njëriñ. Ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne dañ koy def, wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla nu Yàlla boole dimbale, dooli nu tawféex. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Na nga ko partager ngir yeneen i mbokk mën cee jëriñu. Nga aimé vidéo bi, ndax mooy tax ba YouTube mën koo wesaare ba ñeneen ñu abonné wut mën cee jot.
Jërë ngeen jëf.